D'accompagnement yi nga xamante ne dinañ ko fi teg, bu ko defee yooyu les mesures ñu mën koo oyofal bu baax a baax moosu. Waaye mu taxaw ci ni ñu ngi dem grève, waaye grève bi teguñu ko ci yoon, illégal.
Waaw, loolu appréciation la, mais jàpp naa ne bu fekkoon ni teguwul ci yoon, grève du am. C'est-à-dire jeu de mots yi dañ ci juum yenn saa yi. Kilifa du waxee noonu sax. Mais ci biir discours am ni mu ko eggalee, loolu la nit ñi mën a ànd. Mooy nee na xam nga tegu ci yoon moo tax mu ni leen ku mu neex nga dem grève, ku mu neexul doo dem grève. Li teguwul ci yoon mooy yàq alalu jàmbur. Waaw kay, loolu mën a dégg. Boo grévé yàq alalu ki grévul, la nga def tegoo ko ci yoon. Mais grève moom, ku nekk am nga sañ-sañu ni secteur bi ma nekk di liggéey la ñu ma ci teg antanu ma ko, am naa syndicat boo xam ni bu légal la, bu valable la. Bu ma defee préavis, am naa sañ-sañu grève. Benn ñaareel bi ci des, bu fekkee secteur privé la, nga investir sa alal, war a liggéey, mais manque à gagner bi sa bopp la. Donte woon ni xëy na dina metti ci askan bi, mais manque à gagner bi yow sa bopp la. Donc amul bras de fer. Bon, je pense gouvernement bi, li ñu leen di ñaan ñu bañ a entamer benn bras de fer, parce que tey dafa am benn xeetu solidarité bu nekk ci transporteurs yi. Ñëpp grève bu ñu de. Mais bu yëf yi pression bi bu continuer metti, parce que moom laa la wax sànq ni la intérêt yi du benn. Xam nga li impact bus bi ñu ni day daw diggante Dakar ak Kaolack, impacté wul Ndiaga Ndiaye bi daw biir Dakar, impacté wul AFTU bi, impacté wul Dakar Dem Dikk. Mais bis bu gouvernement bi jëlee dogal boo xam dafay impacté transport boobu, ñooñu itam dañuy sóobu ci grève bi. Dans ce cas, nan lay demee? Bu boobaa ñoom ñëpp dañuy sóoboondoo ci grève bi. Est-ce que état bi mun na leen def face? Xëy na mun na nekk, mais bu boobaa askan bi ñooy dund souffrance bi nga xam ni comme ni ñu ko xamee ci chaque grève. Kon jàpp naa ni ñi nga xam dañoo war a dem grève ñoom, ndax dañoo teg ci ñoom lu ñu antalu, te moom mu rencontré woon na leen àllarba bii ñu weesu, am na lu ñu entamé ci wàllu waxtaan bu jël ko dina ko jox ministère yi mu concerné ak techniciens yi, ñu jéem a trouver solution. En attendant, nañ continuer waxtaan yi, jéem a trouver solution. Mais li mu wax ci ni teguñu ko ci yoon, teg nañ ko ci yoon. Mais bu ñu yàqee alalu jàmbur la ñuy génn ci cadre yoon. Suba ak jàmm mooy grève bi. On va voir ba xam dina impacter population wala déet. Après gouvernement bi moom, grève bi bu mu ko tee continuer négociation yi mu entamé woon.
Mu ngoog Mansour, kon transporteur yi nara kon taga tembel dem beeg dikk bi ëllëg, waaye mu doon ci jamono joo xamante ne njaboot yu bari ñu ngi jooy seen ay doom yu ñu ñàkk seen bakkan ci ñaari accident yu metti yi am ak yeneen accident, ci jamono joo xamante ne laaj yu bari ñu ngi ko taxaw samp. Li ni mel di firndeel ni secteur bi ci boppam la ñu war a faj, ndax góom bi gën naa xóot. Ñu ond ca commentaire bu Léopold Tomba.
Il devenu le pays de tous les paradoxes, au point que même des morts récents, au nombre de 64, éprouvent du mal à reconnaître les siens avec qui ils ont partagé le cadre.
Jéggalu bu baax a baax ci élément bi ci kàllaama nasaraan. Daañ ci ñëwaat ci suñu yeneen jotaayu xibaar. Wax ba tey ci dem beeg dikk bi ak daal di nag dugg ci TER bi nga xamante ne kon tey mooy anniversaire u exploitation commerciale bi, anniversaire bu njëkk bi. Lu tollook 10 million ci ay doomu aadama ak juróom-ñaar jot cee dugg, bu ñu sukkandikoo ci responsable bu société d'exploitation bu train express régional. Naka noonee anniversaire bi nag, njiitu réew bi daal di jël dogal ni kenn du fay dërëm muy ci dem bi di ci dikk bi. Suñu reporter itam daal di dugg ca biir, mu di Abdoul Aziz Sow Dabakh ak Germaine Ndior. Ñoom ñi le tase fa ak dafa nekkoon di rafetlu li ni mel bu baax a baax, maanaam ñàkk fay gi, waaye bu ñu sañoon njëgu paas bi dañu koy wàññi itam. Ñu ond ci ak ñoom.
Saraax ci train express régional bile.
Train bi moo jëm Diamniadio.
Ñile toog ànd ak dal wuutali Diamniadio.
Arrêt bi ci topp mooy Colobane.
Dugg ci dem te amul fay, muy mbetteel ci ñu bari.
Affaire boo xam da nga doon fay, nga ñëw ñun la tey dañ la ko may, neex na lool, rawatina nag muy loo xam ni yaa ko moom.
Gannaaw at bu ñu nekkee ci liggéey ba, ñi jël train bi di sàkku ñu xoolaat njëg yi.
Ñu wàññi paas yi, fa doon 500 ñu def ko 300, fa doon 1000 francs ñu def ko 800, parce que alalu Sénégal la, Sénégal la ko moom.
Ñeneen ñi ne nañu gën a ñoŋal nu ñuy teeroo client yi, rawatina ci gaar yi.
Ñu gën a respecté doomu aadama yi leen fay fekk, surtout milieu la boo xam ni nit dina fa ñëw balaa muy jël TER bi soxla boppam. Parfois nga ñëw ñun la toilette yi baaxul, te nin la koy waxee day metti.
Ñeneen ni limu client yi taxaw dañu ko war a wàññi.
Taxaw bi ñu éliminer ko daal, bu place yi feesee ñu bañ a jël nit ñi ñuy taxaw.
Arrêt ba ca topp ñu yegg fa ñu doon jëm, train bi wéyal yoonam wutali Diamniadio.
Ngoog un an yi Mansour, kenn fayul dërëm, waaye teewul la ñu ca bëgg ak li leen ci metti wax nañu ko.
Da rafet na wax dëgg Yàlla, dalee sax jox image Europe nag, wàcc aw ci weñ yi daal di génn. Développement la, yokkute la wax dëgg Yàlla, ak lu mën di am arrangé na askan wi, dimbali nañu bëree bëri ñi doon aw ci circulation bi di xat-xatlu, wàññi na itam xat-xatlu gi am ci wàllu transport gi. Mais dafa am ñetti point yu am solo yoo xam ne clients yi ñoo ko wax. Comme ni ma ci bàyyee xel, ñoom ñi jiite TER bi itam war nañ ci bàyyi xel. Bu njëkk bi mooy jàpp nañu ni paas yi xaw na cher te Sénégal ñoo moom wataraay bi. Nañ ci càmbar lu ñu ci mën a wàññi, bu dee sax 100 francs baax na. Bi ci des mooy il faut ñu am ab accueil bu commercial, accueil boo xam ne communication bu baax lay tenir client bi, parce que boo demee fu mel ni Suisse, boo duggee wataraay doo wax, dañ lay ay daanaka booy wax client comme yow moo naan la dañuy ay ñu wax, tellement dañuy joxante cër ak respect ba nga xamante ni bii def nu la neex sax amul ci wataraay yi. Kon xam nga ki la yóbbu du la def loolu. Donc ki ngay laaj toilette, war nañu bàyyi ci garage yi, seen gare yooyu, koo xam ni boo ko laajee toilette mu teg la ci yoon bu sell. Bu toilette yàqoo ñu mën koo defar, parce que nit ki dafay soxla boppam. Ñetteel bi ci des mooy taxawaay bi. Taxawaay bi itam amul sens bu ñu topp itam wutum koom mi ba nga xam ne luxe bi ci Sénégal yi doon séentu, parce que it nag le fait que ñu tudde ko nii, am na lu néew néew benn luxe bu ñu ciy séentu, bu ñu ko jàpp rek benn nécessité. Comme président, dama jógee Diamniadio wala Tëngéej war a dem Dakar, bu ma amee Ndiaga Ndiaye baax na, bu ma amee bus baax na, bu ma am Jakarta baax na. Wataraay la. Donc am na benn minimum de luxe boo xam ni.
Am na itam soo ñuy ñaawlu ne toilette yooyu le sax personnel bi la ñu ko réserver, waaye du ñi war a dugg ci TER bi.
Jaaduwul, te loolu jaaduwul. War nañu ut ay toilettes parce que tawat yi dafa bëri. Am na ñoo xam ni dañuy jël wa tey duñu mën a sax garder seen ay maanaam dañuy soxla seen bopp chaque instant, parce que loolu tawat la. Nañu wut ay toilettes. Gis nga nag Sénégal nag xadi foofu, loolu nag du sax TER bi, c'est-à-dire Sénégalais ci boppam moo fonkul toilette. Sénégal ci boppam ñoo fonkul tabax ay toilettes ci infrastructure yi, ci station de service yi, ci hôpital yi, dañ ko desee fonk. Te boo demee ci dëkk yi gën a développé, ay Arabie Saoudite, ay Dubaï, dëkku naar yi nga xam dañu am koom, toilette la ñu gën a fonk. Toilette dafa sakkan comme ni taabalu jaayu gerte caafi sakkan ci dëkk bi, noonu la toilette yi mel. Suñu nguur africain yi fokk ñu leen di dànkaafu ñuy defar ay toilette. Bu ñu jàpp jikkoy sénégalais ci boo tabaxee toilette dafay salte, mais da nga war am équipe boo xam ne ñooy nettoyer salte boobu. Mais wataraay autoroute bi nii, toilette yi ci nekk, ni ñu koy fréquenter mun na salte, mais comme ñi koy exploiter duñu ay sénégalais, xëy nañu ko moom, ay toilettes yu set ñoo fa nekk, yu baax, yoo xam ne chaque instant boo génnee am na ay femmes yu fa nekk di ko defaraat. Mais ñu noonu ni ñu ko defaree noonu ci autoroute à péage bi, mais mun nañ ko defaree noonu ci TER bi. Nañu bàyyi xel ci defar ay toilettes comme luxe la boo xam ne indil nañu ko sénégalais yi, ñu koy jël. Sant nañ ci Yàlla bu baax. Et puis wax dëgg Yàlla, image développement bu am solo la. Yi ñàkk fayda yooyu nañ ko complété, te suñu nguur yi nañu fonk tabax ay toilettes. Bu toilette sakkanee, saw ci mbedd mi dina fi jógee. Loolu responsabilité nguur la.
Mansour, ñu waxaat ci accident ba amoon ca Sàkkal, lu tolloog 22 doomu aadama ñàkkoon ci seen bakkan, lu tolloog 18 itam jëlee ci ay gaañu gaañu, nekk ca hôpital Amadou Sakhir Mbaye bu diwaanu Louga. Procureur bu Louga nag ci ab communiqué daal dinay xam ne ni enquête bi dénk nañu ko brigade bu gendarmerie bu Louga. Louga googule sax fa la ñuy dem fekki fa Younoussa Baldé ak El Hadji Diène. Younoussa, nuyu nañu leen. Galaay Sila kon la ñu fay fekk ak El Hadji Diène. Galaay, nuyu nañ la.
Maa ngi lay fay, Khady Colonel.
Mu ngoog, ñu bàyyi la nga tënkal ñu li nga xamante ne moom la ñu mën a jàpp tey foofu.
Jërëjëf Khady Colonel, comme ni nga ko waxee, ginnaaw accident bi amoon barki démb ci ginnaaw fi nga xam moom mooy yoonu ngën.